Yacine Bamba Al Muntaxa, mu mel ne bu ngeen waxee wàllum accueil yi, ku ñëw fi di ngeen xam ne macha Allah organisé ngeen bis bi, ndax ku ne xam na ne Masaalikul Jinaan fees na dell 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 aku nit, mais fexe nañ ba góor ñi féete nii, jigéen ñi féete nii, kenn ku nekk toog jàpp sa waaw fu baax, yor sa kurus wala nga yor sa xasida di dundal bis bi. Loolu nan ngeen ko mën a organiser? Ndax fii moom yaakaar naa képp koo organiser ku nekk rek jàmbaar nga. Nan la ngeen di accueillir nit ñi? Bëgg naa ngeen wax ma ko ngir ñi leen di seetaan xam ni yéen daal macha Allah jàmbaar ngeen.
Waaw, macha Allah, comme ni ko Serigne Touba bëggee ñu ko defee, ndax Serigne bi danaa bañ taxasoo góor ak jigéen, moo tax ñu bernee góor ñi, bernee jigéen ñi, macha Allah. Mu mel ni daayira bi nag dañoo yàgg dox ci lu mel ni, yàgg cee liggéey, ndax gàmm yàgg nañ fee fekk, Laylatul Qadr yàgg nañ fee fekk, te xam nga daayira bi moo yor lépp luy organisation jumaa ji, ñooy setal jumaa ji, julli àjjuma yi, sàppe ñoo ci nekk ci côté soxna yi, góor ñi nekk ci côté góor ñi. Gàmm, Laylatul Qadr, lépp rek daayira Xidma moo yor organisation bi. Dañoo dem ba miin liggéey bi, ba tax na amuñu ci benn jafe-jafe. Waaye xam nga liggéey at bu jot da ngay gën a avancé, at bu jot da ngay gën a innové, loo def tey beneen yoon da ngay bëgg a yokk, te yoonu Sëñ Touba amul tànk ginnaaw. Moo tax at bu jot rek organisation bi di gën a jaar yoon, ba tey ba ren ji macha Allah dafa mucc ayib, te déwén tam bu ñu fi Yàlla bàyyi ak jàmm day gën a mucc ayib di dem, macha Allah.
Jërëjëf. Ñu bëgg a xam ñi nga xam ñoo seq liggéey bi ñëpp fii leen dëkk Ndakaaru, wala am na ñoo xam ne génn na Ndakaaru, nga xam maam bu bés yu mel noonu amee ñoom tamit dañuy ñëw ci bis bi ànd ko yéen, bu jeexee ñu dellu fa dëkk, wala ñi nga xam ñoo seq liggéey bi ñëpp rek Ndakaaru Njaay leen féete?
Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi fii Dakar, mais am na ñoo xam ne nekk dëkkuñu Dakar, am na ñoo xam ne ñu ngi jógee ay Touba Toul, am na ñoo xam ne ñu ngi jógee Touba, ñu Diourbel, maanaam ci gox yi fasantikoo yi. Am na ñoo xam ne Ndakaaru daanaka daayira bi daal ñi fi daje ñëpp ñu ci bari dëkkuñu Dakar sax boo dee seet. Waaw, waaye nag Dakar mooy dëkk bi nga xam ne dox daje la, ñu bokk fi ànd di liggéey Sëñ Touba, nga xam ne mënoon nañoo dund ba dee te duñu xamante, waaye sëriñ bi boole ñu ñu bokk di liggéeyal sëriñ bi ci jumaa ji, macha Allah daal, bokk ndey bokk baay daal, macha Allah.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, ndeysaan. Kon gis ngeen ni ngeen ko décortiquer, leeral lépp nga xam ne si ni moom fi tukkee si wàllum accueil bi ak mbooloo mi fi daje ak lépp. Mel ni bu fi jëwri nekkul rek soxna Yacine Bamba Al Muntaxa moo fi teew, waaye teewaayam bi macha Allah am na solo, mën naa ni taxawaayu jëwriñ la fi taxaw. Kon bu ko defee ridan wa rahmatan minallahi badi. Kon soxna si jërëjëf, kontaan nañ si yow, merci beaucoup, jërëjëf.